Ok, asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Lagem TV. Tey ñi ngi fii si Kër Massar, seet si woon fi benn artiste bu mag, di humoriste bu mag, ñu koy wooyee Assane Thiam. Assane Thiam nag dafa nekk un talent caché, maanaam koo xamante ni dafa bari talent, mën li muy def ba pare ñu bëri xamuñu ko. Moo taxoon tey Lagem TV doxantu ba Kër Massar, ñoo fekku si këram pour laaj ko moom mooy kan, pour que yéen it ngeen xam moom mooy kan. Assane, waa àddunaa ngi lay déglu.
Waa asalaamaaleykum waa internet yi, asalaamaaleykum waa téléspectateur Lajum TV, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaye ni ngay waxee sama Lagem TV bi neexul nag, neexuma nag.
Waaw, loolu dëgg la.
Lagem TV.
Waaw, Lagem TV. Incha Allah daañu ko gën a defaraat ba mu normal. Ñu ngi nuyu ñëpp, adduna bépp. Dañuy wax ni international la, ndax chaîne bi mooy première chaîne boo xam ne nii ci Sénégal. Képp koo xam ne bëgg nga lu la leer, bëgg nga lu la neex, bëgg ngaa ree ba tas, bëgg ngaa am xam-xam, déglul fii mooy Lajum TV. Boo ko dégloo, incha Allahu rabbi, topp ki nga xam ne nii mooy seen doomu réew, muy Assane Thiam, dëkk fii ca Saloum, diggante kër, comme ni mu leen ko waxee woon, moom ñëpp miin nañ ci kër Madiang ak Ngaar Ndelle ak Saxañ Pëlëg Mbuluñ Mbos, ñëpp ñoom miin nañ ko. Koo ne ci Assane Thiam, yaakaar naa ne xale bu toll nii moo leen yóbbu ba fa mu dëkk.
Waaye pourquoi ñu lay wax le prince de xawma lan, le prince de xawma lan?
Waaw, man maanaam région Fatick, département Gossas, collectivité Kahone local Ndiago. Maanaam man maay ki nga xam ne nii, comme li ma ko waxee woon ca fan yële, mooy artiste boo gis Sénégal, maa la gën a doon artiste ku mën a doon. Xëy na def nañu ku siiw ne ci télé, feeñ ci télé, kooku mooy artiste, mais artistes yi ñu ngi ci biir. Man artistes yi ngay gis, muy waykat bi, muy théâtre kat bi, muy ku mën a doon, maa la gën a doon artiste. Boo ko woowee mu jàkkaarloo man, man lay woowee artiste ci kaw ba ci suuf nag, ñiy way ba ca kaw ba ci suuf ba ñuy théâtre. Kon xam nañ, parce que man sama bopp dama cee yàgg te xam ko nag. Waaye xëy na Yàlla lu muy dogal, parce que Yàlla fa xaalum li maa yuridu tax daaxta bi kulli shay'in ilman. Yàlla mooy ki nga xam ne nii innama amruhu isaa arada shay'an an yaqula kun fa yakun. Yàlla mooy dogal ci doomu aadama. Lu Yàlla dogal nag, bay boo nga nangu ko, te lii la Yàlla dogal, man nangu ko, toog xaar ko. Saa bu Yàlla ñëwee, da nga xam ni ñëw na. Waaye artiste, man sama bopp maa ko doon fii te star Sénégal man rek la fi.
Ok, yow doon nañ la gis ngay ànd ak ku ci mel ni maire bu baax mi nga xam te moom mooy yaayu ñëpp, muy maire Sën. Ñu bëggoon a xam seen relation yéen ñaar, naka la kii ak ndax mos ngeen a bokk liggéey dara, affaire dem noonu quoi, ak lan nga jàng ci moom.
Waaw, foofu boo ma fi laajee danaa ci sawar trop, ndax danga ma wax ci koo xam ne nii taalibe Serigne Babacar Sy Njoogu Faama borom bonekaare bi. Kooku boo ma ci laajee danaa ci wuyu. Kooku kër yi mu am Sénégal gépp ci sama loxo la nekk. Kër yi mu yor yépp ci sama loxo la ne. Yàlla boole ma ak moom yaa 20 ans. Yàlla boole ma ak moom vraiment, mu nekk koo xam ne nii ku baax, nekk koo xam ne dara du ko boole kenn lenn. Te it ñëpp méngoo nañu. Boo nee Adja Sène, ñu bare xam nañ ko ci Sénégal. Boo nee Adja Sène, ñu bare xam nañ ko ci social. Boo nee Adja Sène, ñu bare xam nañ ko ci international. Muy nekk koo xam ni vraiment ku baax, ku yaatu, wax dëgg Yàlla, nekk koo xam ne nii Yàlla na ko Yàlla taxaw. Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ak wér. Li ma booleeg moom, temps yi may jaay ay ambulant la ma laay jaay ci parcelle, dem ba këram. Bi ma demee, mu daal di ñëw ni ma: "Looy jaay?" Ma ne ko: "Ay diw." Mu ne ma: "Da ngay jaay ay diw?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ñëw jënd. Moom bu ñëwee gis ngay jaay di jéem dara, day ñëw jàpp ci. Mu ne ma nag: "Bis na ko tey, del añee fii, del reere fii, del ndékkisee fii." Ma dem ak moom, di ànd ak moom, di ànd ak moom. Ma wax la benn affaire bu doy waar, mooy ànd naa ak sën ak Baye Ili góorgóorlu, ànd naa ak moom ba pont Nord Foire, ma arrêté leen. Moom Baye Ili mi ngi yor otoom Clio, Renault Clio. Ma arrêté leen ci kaw pont Nord Foire bi, wàcc yéeg, wàcc pont bi, ci kaw pont bi laa la wax de. Boobu oto yaa ngi daw. Ma taxawloo ko, mu ni: "Baye Ili, taxawal." Xamuloo lu tax mu taxawloo la. Baye Ili taxaw ci kaw pont bi, ma wàcc pont bi ak sama tànk, dem ba Nord Foire, ma dem ci biti ba jënd mbuusu ndox bu 10 dërëm, ñëw fekkaat leen ci kaw pont bi, yéeg te kenn ngaangu. Maanaam kon kooku a ànd boobu yàgg na. Ñu nekk nag ànd ba bu amee benn ay caravane, bu amee ay nangam ak nangam, bu amee lu muy def lu am moom léppam, daf may woo téléphone ni ma: "Assane Thiam, nangam ak nangam ak nangam." Ma def li mu wax, muy guddi muy bëccëg.
Yàlla boole ma ak moom y a 20 ans yoo xam ne nii il est très passé dans la ginnaaw dans la ci moom daal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole nañu vraiment, il est très longtemps, moom laa bëgg a wax, c'est longtemps derrière, dafa yàgg quoi, parce que nit it, l'homme il est remède de l'homme, moom garabu nit ñi la.
Kana?
Adja Sène.
Nga ni lan la?
Ma ni l'homme il est remède de l'homme. Te moom mooy koo xam ne nii l'action bien faite n'a jamais perdu.
Gani?
Moom, l'action bien faite n'a jamais perdu. Dégg nga, mooy ki nga xam ne nii il est très vraiment, il est compétable, il est très dignité, il est très niveau, il est moom, il est très beaucoup yaa libi yaa moom ci moom dafa lépp ngi ci moom, Yàlla def na ko ci moom. Baax social la, international la, lépp la, te dara du ko boole dara. Kooku mooy Adja Sène. Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ak wér.
Amiin waay.
Te ma bëgg ngeen xam ne ni seen yi ci internet yi bare nañu, waaye seen yépp du n'importe seen moo mel na n'importe seen bii nga xam ne nii mooy Lajum TV. Mbokki téléspectateurs yi, dama leen di wax ne leen gis ngeen fii di nga xam ne nii mooy Lajum TV, na ngeen ci seetaan di wéy di seetaan Star Assane Thiam ak par Père Souley, ngeen xool ñoom ndax internet yi ak bii bokk nañu bokkuñu. Lajum TV mi ngi ci seen bëgg-bëgg, mi ngi ci yéen, na ngeen ko topp. Bu ngeen ko toppee, bu ngeen bëggee loo xam ne nii mooy yaatal la ci ku xam dara, loo dolle ko ci sa xam-xam da nga ko am. Bu fekk ne am ngeen lu leen réer ci yu baree bare, parce que man Diallo da nga ma laaj ci wàllu, boo ma laajee ci wàllu dugalanteeg nit ñi, loolu dama ci sawar, ndax am na dama dugalanteeg ñu bare, dama xam ñu bare nag. Waaw, dama xam ñu bare.
Léegi yow, ñooñu nga xamanteel yu bëri ñooñu, ndax am na si ay troupe yu bëri yoo jaar ak yan? Bu fekkente ni jaar nga ci troupe yooyu, seen relation naka la woon, naka nga nekkandoo woon ak ñoom?
Waaw Diallo, ñooñu jaar naa ci ñu bare, jaar naa ci Ibra italien, jaar naa ci Ibra la classe ba ci Yamar Mané, jaar naa ca yu bare daal. Jaar naa ci ñu bare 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 bare, jaar naa ci commissaire, mooy benn rakku Cheikh Fall bi tëgg tabala ak yooyu. Rakam Grand Médine ak Jules mooy gardien reproche sëñ Modou Kara Mbacké.
Garde?
Reproche Sëriñ Modou Kara Mbacké. Maanaam Jules lañ koy woowee.
Garde reproche.
Rab garde reproche boobu nag moom tamit ñoo bokkoon fi ñu ne Ibra italien moo ñu yoroon Grand Médine. Ñu nekk ci loolu, ñu nekk ci loolu, ànd ak ki ñuy wax Mbeen. Mbeen it yaakaar naa ñu bare xam nañ ko. Fi mu toll nii sax moom yaakaar naa ni moom mi ngi ci leneen. Ñoom tam ñun ñoo bokkoon fi ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ak nogay ak soxna ñu bare ñoo xam ne nii wax dëgg noonu lañ jëflantee ci kàttanu Yàlla ba Yàlla def lu ko neex.
Ok, léegi Assane, léegi yow sa émission bi ngay waaj a commencé nii, di ko commencé ci chaîne bi nga xam ne moom mooy Lagem TV, émission bi nu mu tudd?
Émission bi nga xam ne nii moom la ñu tudd mooy toujours bu ngeen déggee benn émission boo xam ne moom la ñuy wax Ahlu Ngiig.
Axlu Ngiig.
Ahlu Ngiig, seetal internet yi ba mu jeex. Nangam TV, Leer Seetaan TV, Leeral TV, xawma du ma tudd kenn, waaye Nangam TV, Nangam TV ba nga gis, xoolal li nga xam ne nii mooy Lajum TV bii. Ndax moom émission bi ci Assane Thiam di def, ndax bokk na ak benn émission Ahlu Ngiig laa wax.
Léegi Axlu Ngiig boobu lan, maanaam lan mooy kii maanaam?
Aslu bi. Lan mooy cosaanam ak lan mooy firnde bi?
Waaw.
Lan lay tekki?
Waaw, lan lay tekki?
Maanaam dama jël première baat bi def ko arab, mooy waa. Ahlu mooy waa. Waa ngiig laa ko tuddee. Mooy émission Ahlu Ngiig. Ndax man maay ngiig, ngiigay moom, man maay saalum, saalumay man. Benn lañu. Léegi moo tax man lu ma wut, lu ma am rek fa laa koy sànni, ndax ñoom laa am, man it man lañu am, te xam nañ saalum saalum kenn du ko laal. Xam nga nañ ko bu baax. Ñu baree bare xam nañ ma man ni saalum saalum kenn du ko laal.
Waaw.
Waaw, fépp la ma ne. Mën na mëq, mën na siim.
Ah déet waay.
Mën na mëq, mën na siim, te la ma la waxoon mooy loxo bee diis, bu ma lay dóor ngay wàcc.
Te yow dafa jaax sa loxo bu diis bi, pël rek nga ci taabu.
Pël rek, pël rek, pël ak doomu pël daal, ñoom daal laa xam ne nii loxo bu diis bi, parce que loxo bee diis bañ aaye ma dóor. Bàyyi góor a saar xam na li may wax bu baax a baax a baax.
Yow baatu président Macky Sall du la jàpp te président Macky Sall pël la de.
Waaw, président Macky Sall moom vraiment Diallo kooku vraiment moom président la. Bokkul ci pël yi nga xam ne ni moom laay wulli. Bokkul ci pël yi may wulli. Waaw, moom président Macky Sall moom. Vraiment moom kooku moom kay.
Le maire Moussa Sy nag.
Ah ah.
Le maire Moussa Sy.
Monsieur le maire.
Moussa Sy.
Moussa Sy parcelle.
Pël la moom tamit de.
Pël la, waaye Moussa Sy du tax du ma ko wax dara, mooy tabaski daawaati waati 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 jégga dañoo woo ba mairie ba Jox ñu wax dëgg Tabaski googu Moussa Sy jox ñu kenn ku ne mu woo la. Moussa Sy moom du ma ko wax dara.
Mais loolu yàgg na de.
Ya xam na yàgg.
Nga ne ko daawaati daana la.
Waaw, te Moussa Sy dafay waayu sën. Moussa Sy day waayu sën, moo tax moom tamit du ma ko mën a wax dara, dama koy dugal sama biir. Moom ñoom daal samay gaay lañu. Wax dëgg.
Léegi yow loo leen fas yéene indil ci chaîne bi actuellement nii?
Waaw, damay wax toujours le président ak le maire, monsieur le maire. Ñoom dama leen di indil mooy gis nga la waaj waxoon sakkin makkin nakkin kasin wamin sakkin nakkin kasin. Say xat yal xat yal sanax. Ku sax bi sax du taxit matajik. Nit bu dee def bu mu xool ginnaawam nay xool kanamam, loolu moo lay tax a avancé ba doo fexastalu. Kon liggéey moo ko tax a jóg, moom mii may waxal liggéey ko tax a jóg, na liggéey dem te xam ne day dem. Waaw.
Waaw, léegi nag léegi looy dénk nit ñi nag léegi, population bi?
Waaw, mais population bi li ma leen di dénk mooy toujours nit ki na nekk koo xam ne nii ku am personnalité. Na nekk koo xam ne ku am dignité la. Na nekk koo xam ne parce que xubbul nafsuka minal imaani man laa yuhibbu nafsuka laa yakunu sharifan. Bëgg sa bopp mi ngi bokk ci gëm Yàlla, ku bëggul sa bopp doo nekk ku gëm Yàlla. Kon bëgg sa réew, xubbul watanu minal imaani man laa yuhibbu watanu laa yakunu sharifan. Bëgg sa réew mi ngi bokk ci gëm Yàlla. Kon liñ mën a def mooy ki nga xam ne nii mooy réew mi, ku ko mën a téye ci loxo, ki ko téye ci loxo, ñu topp ci ginnaaw ni ko waaw góor, mooy jëmee réew mi kanam. Waaye du xeex, du xuloo, du lenn, du sakaase, du matte, du dara. Te ñu jox ko nag cër, jox ñun ñëpp ñu àndandoo xam ni kii Yàlla teg na ci moom loxo ci lii, ñu ànd ak moom te xam ni moom la.
Waaw, léegi nag yow xale yi nga xamante ne est-ce que ñàkk wala ñàkk loo def, am na sax ñoo xamante ne du ñu ñàkk, dañuy am ci lu ñu jàpp ba pare dajale ba am as tuut dem di ko fay si gaal yi naan ñi ngi jaar ci géej gi dem Espagne di rey seen bakkan ci géej gi. Léegi ñooñu lan nga leen di wax? Est-ce que ñoom lan nga leen di wax vraiment?
Waaw, mais Diallo, ñooñu gis nga bi Yàlla di wax jaxla lakum arda salulan famshu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi, maanaam lii ñuy def nii bokku ci. Maanaam jaay seen bopp bii ci biir ndox, ndox moo xam ne doole ji mu àndal.
Waaw.
Nga xam ne di la wóor wóor ku sa maam munta naan potum ndox, munoo dugg ci géej naan da ngay féey.
Waaw.
Léegi lan moo la xiirtal nga ne damaa bëgg a dimbale sama yaay, damaa bëgg a dimbale sama baay, damaa bëgg a dimbale? Ma ni Yàlla mooy ki nga xam ni yabsatu rizqa liman yasha. Yàlla moom wërsëg ku ko neex rek la koy jox. Mais fii ci réew mi Sénégal, fii ci réew mi mooy premièrement mooy ñi nga xam ne ni ñooy ndaw ñi nekk ci dëkk bi. Na nga ku déggulul seen waa kër, dégguloo say waajur, doo déggal président de la république. Doo am dara. Te bala ngaa déggal président de la république, déglu seen waa kër, déglu sa ndey, déglu sa baay, déglu say mag, déglu say rakk. Door a am déggu président de la république. Bu la waxee nga dégg ko. Waaye su fekkee ne da nga jël sam expérience bopp di dem ak yow, bu ñu waxee nga sakaase fii, bu ñu waxee nga saaga fii, bu ñu waxee yooyu lañ war a invité ci dëkk bi nga xam ne nii dëkkub diine la, dëkkub lislaam la jàll.
Waaw, léegi d'accord, xam nga dañuy wax naan dëkku diine la, dëkku lislaam la. Certes, dëkku diine la, dëkku lislaam la, est-ce que comprendre nga? Mais est-ce que kenn ku ci nekk yaa ngi bay sa waar? Commencé ko si ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Est-ce que kenn ku ne yaa ngi bay sa waar? Parce que xale yi te aussi dañ leen a yilif, te xale boo ko yilifee, yow mi nga xam yaa ko yilif jiite ko, yow yaa war a wane yoon wu baax woo xamante ni moom da siy topp. Mais est-ce que loolu ñi nga xam ñoo war a yar léegi, est-ce que du ñoom ñoo soxla yar?
Waaw, xam nga Diallo, dafa am loo xam ne ni ku la jiitu ci néeg moo lay wax ni ngay toogee. Gis nga gone yi léegi pour yar leen yombul. Parce que ku ci juddu balaa am 3 fan nga mën a football.
Waaw.
Léegi xel mi ci boppam, internet yi ak nangam ak nangam mooy tax ñu teel a yeewu. Pour nga jéem a ku ci sa doom am 5 ans, 6 ans, 7 ans, da ngay def ni ab mag nga yor, nga commencé ko di ko imposer loo xam. Ñu ngi leen di nuyu ndax courant bi coupé woon ci stade bi léegi. Kon Diallo, loolu nga ma laaj noonu mooy njàng boo ko amee, yaakaar naa ni yu mel noonu du la të, ndax ku def bac, def baccalauréat, yaakaar naa ni ay hymne national yi nga wax, yaakaar naa ne du laaj yooyu. Il est très petit, il est très petit parce que vous êtes les petits là, il faut se donner ça. Gone yi ñoo koy mën a wax, mais pas moi, parce que yooyu jërul nekk pinci tout di ko fi nekk. Yaakaar naa loolu jërul ma di ko fi nekk di ko ci expliquer, ndax kooku ñi ma xam ak sama niveau ci bac, ñi ma xam sama niveau ci ak terminal, xam nga ne bu ñu nee Assane Thiam yow da hymne national, bu ma ko waxutee ñoom xam nañ ko. Te li may wax nii am na ci ay ñoo xam ne nii ku mel na Ali Sall, su ma ko laajee, boo ko laajee xam na ci dara.
Kan?
Ali Sall ñoo ngiig la dëkk. Moom prof la, day jàngale. Ak waaw, mais bare na daal.
Léegi Assane, yow taxawal. Yow ginnaaw bi da nga jàng, nee nga jàng tubaab ba jeexal.
Waaw.
Léegi galgal nu ñu koy wax ci tubaab?
Galgal. Bon, non, galgal, galgal yaa, c'est-à-dire galgal, c'est que c'est la mot de fin à galgal, comme galgal quoi, galgal. Parce que li nga may laaj noonu Diallo dafa elle est très petit. Sixième daggatu kay ñu doon jàng loolu quoi. La galgal, la galgal, la galgal, la wur koñ, maanaam galgal nga wax.
Waaw.
Maanaam jël tànk, le pied, le pied galgal mooy tànk boo galgal. Xam nga galgal kenn mënu koo làkk quoi, bu dee tubaab boo jàngee ba ci suuf kenn mënu koo làkk.
Kan moo wax loolu?
Non, boo jàngee dictionnaire, man jàng naa Gonfort anglais.
Waaw.
Jàng naa dictionnaire bi.
Waaw.
Mais galgal vraiment mën nga ko wax, mais le pied galgal daal mën nga koo wax.
Le pied galgal loolu.
Mooy tànk bu ñu galgal.
Ah.
Oui.
Waaw, baax na. Léegi nag bu yow léegi xam nga dañuy wax naan kuy wàllu teen boo gis ci pind ba ngay yem. Ah, te yóbbante galgal ubbul làmb.
Waaw.
Ah, léegi loolu nan lañ koy waxee ci tubaab?
Maanaam yóbbante galgal.
Man fi laay xoolee ni foo jàng wala jàngoo.
Oui.
Waaw, dégg nga. Dañuy yóbbante galgal.
Waaw.
Ubbul làmb.
Yóbbante galgal ubbul làmb.
Waaw.
Oui, loolu wolof a ko wax.
Ñu koy wax ci tubaab.
Waaw, mais pourtant le envoi de galgal n'est pas fermer le lamb.
N'est pas Le lan?
N'est pas fermer le lamb. Le envoyé de galgal n'est pas fermer le lamb.
Yow noonu nga ko firee yow.
Waaw, bu dee ci français.
Noonu lañ
Waaw, bu dee ci wolof, maanaam yóbbante galgal ubbul làmb. Wolof loolu la koy wax, mais bu dee tubaab, le voyage de galgal. Le voyage de galgal n'est pas fermer le lamb.
Waaw Assane, waaw, baax na, looy tàggatoo léegi?
Waaw, mbokki internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp di wax ni ngeen topp ñu ci Lodium TV. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di wax ngeen partagé ko, ku ko jot nga partagé vidéo yi, incha Allah.
Abonné.
Te ngeen abonné, bës cloche bi ak nangam ak nangam la ca tege, incha Allah ngeen topp ñu, ndax fii